Moo tax mu ni ku julli amee nga njukkal Serigne Touba, ndax Serigne Touba nee na Yàlla may na ma julli juróom, moom Yàlla may na ko, ndax akramani bi salawaatil xams wa ramadaana xaamina ramdan. Serigne Touba wax yëmul foofu de, ndax Serigne Touba fi mu fekkoon l'islam la nit ki war a xool. Serigne Touba bi muy ñëw fekk na l'islam ñu kidnappé ko ci néeg, tëj ko, teg fay xaji mbow. Tubaab bi di wër Afrique, di génne góor Yàlla yi fi nekkoon ci l'islam, di rey ci buur yi, di rey ci sëriñ si, di génne ci buur yi, di génne ci sëriñ si, di noppiloo ci buur yi, di noppiloo ci sëriñ si. Tubaab bi moo rey àll dee Côte d'Ivoire dëkk Jamari, tubaab bee ko rey. Tubaab bi moo rey Samori Alburi, tubaab bee ko rey. Tubaab bi moo rey Demba Àllarbe, moo rey Lat Dior Diop en 1886 à la bataille Deqale. Tubaab bi moo rey Maba Jaxu Ba, moo fi jële Mouhamadou Lamine Dramé, Ahmadou Cheikhou, ñu bëree bëri moo leen fi jële. Ndax lu tax mu jële leen fi? Daf leen ëppoon doole. Waaye bi coow yi bëree ci la bàyyi Cheikh Salim Mbacke ñëw rek yenu yan ba. Bi mu jëlee yan bi, lu mu wax? Maay nabatul islam, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaam. Fekk ñu tëj diine ci néeg, kidnappé ko, ñu wër ko, xaji mboy wër ko, karawaase, jaase, yati. Mu ni lu nekk fee, ñu ko diine l'islam. Sëñ Tuubaa ni lu ñu wax, ñu ni ko danoo am sax ci bunt ba, ni ku daw wuti bunt ba ñu rey la, ku ko wuti sax ñu rey la, ku ko wuti. Sëñ Tuubaa wan leen ginnaaw, ni ko am yar ñëwal, ku am kënu ñëwal, ku am jaasi ñëwal. Lii ma dëgmal fas yéene koo yeesal muy diine lislaam, ku ma ko mën a tere yeesal amul, ndax fii ka aquulu wala yamiilu liman yasuulu maal jiraay. Maa yeesal diine, maay may diine ndam, maay yaakaari diine. Ndax lan? Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xaraa wa Ahmadu. Serigne Touba nee na maa yeesal diine lislaam ba ñëpp xam ne yeesal naa ko. Serigne Touba waaxu dugg ci néeg ba, génne diine lislaam, teg ko ba ñëpp gis ko. Moo tax Baye Moussa Ka naan ni du woon ak demam ji wolof nasaraanu, te kon gi ñaar ñëpp dem niiraanu, ne kon boobu soxna yaa ngay kaañ di dëkk seex yi wëri lakk nasaraanu, ñoo jaxasoo kàngami nasaraani, ñi defi xaadi, ñi di ànd ak naari yi. Doomi soxna daal di samp daara, te dong yaa jigéen jaxasoo mel ni saara. Sëriñ bi sëriñ mu ànd saara yenu jaawar na jaxasoo sëriñ Bamba def jaaro. Sëriñ si wëri fëq di daal di tox di foo, ñi lay doxaa, ñi lay wàllu, ñi lay bandaa, ñi lay tiriyaar, ñi lay wañaani, góor ñi jigéen jaxasoo caaxa islam jooju yëkkat ba génn la gàddaay bi saw jant fépp mel ni lambaay. Cheikh Bamba ñaan ci barki jiir ni maa Yàlla maay sabiya ko lu jiiri, maay Xaadim Rasul fi suudaani, maay ramu xarnu bi an niiraani. Bur Yàlla siñe jox yeneen ba mu sañe gaañi jiital Bamba, lisaanu xaal waxante naak Bamba ca saaru Yuusuf mu teeñu fab yan ba. Keroog la Cheikh Bamba teeñu fab yan ba, wét li ko Yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg ramu jamono yoneen ba. Tuubaa li yoon ba la ko moo di yan ba, yan ba ñeneen xut bi ak ab daay te xattanuñ ko, moo ko fab di raw gaañe dëngeen di wàcc tawtul balaaya. Suratul Araf lan tiilaay sëriñ si naa xis nañu Bambay kaamil, mbër yépp suq lañu Bambay kaamil. Jaayante nag Yàlla du xaj rijaali seere nan ko mës na sàcc moom Cheikh Amadou Bamba, ndax daf ni le motif de mon départ en exil et la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang et de faire de moi l'intercesseur des miens et les serviteurs du prophète sallallahu alayhi wa sallam à demeure. Sababu xay ba ci la wax li waral ma génn.